Largement le temps d'ici.
Waaw.
Émission bi di jeex, mën nañ leen a seetal.
Mën nañ leen a seetal direct bu ñu wootee ci numéro bi rek ma seetal leen ah.
Sëñ Mara ñu seetal leen en direct.
En direct.
À tout moment mën naa tijji leen bi may ay nit yoo xamante ne bi bëgg nañu seetlu, sëñ Mara seetal leen en direct.
Laaf daay
Histoire ngeen gën a xam ne seet gi tey la ko gën a teg ci temps.
Tey laa ko gën a teg ci temps.
Dafa mel ni temps yi da nga tënkuwaat ci wàllu seet, gën ci taxawaat nag, indi ci ay mbir.
Orchestre Ousmane Sonko ci élection yi nañ moytu.
Cortège bi.
Cortège bi ci wàllum élection yii. Li ma ci gis ay coow te yoon damay bañ mu am ñum téye ci ñoom.
Cortège bi.
Waaw, mbooloo mi muy àndal nee ko sécurité bi nañuy vigilant te bañ a gaañ kenn. Bëgguma ñu tappaas leen am ñun ci téye.
Mbaa da nga gis ay jàmbaar?
Waaw, dama cee gis ay jàmmaarloo.
La ilaha illallah.
Moo tax nañ génne glace orchestre bi balaa Ousmane Sonko di génn ci këram, nañuy génne ay mbuusi glace ñu koy joxe. Baa xam nga li ma la wax.
Ñuy sarax.
Mbuusi glace buñ ko deful rek Sonko campagne bi du ko yeggale. Buñ deful glace gi laa la wax.
D'accord.
Néew ma nag du eggale campagne bi de. Nañ def glace gi balaa jàmmaarloo yi di rëq ndiggu xale yi.
D'accord, coow am na fi.
Buñ ko defee rek suñ borom dina def ñu campagne ci jàmm.
Coow am na fi ci diggante Diggante Omaro ak Sidi Diop. Fan yële passé toogoon nañu, sëñ Mara, yow. Toogoon nañu en off man ak yow, du télévision du dara, tey laa koy seede fii. Toogoon nañu man ak yow di waxtaan nii rek.
Waaw.
Nga ne ma Omaro dañ koo liggéey.
Omaro dañ koo liggéey, dañ koo jekku ci gàllaaj. Omaro dañ koy def looloo xam ne tayu ko. Omaro dañ koo xabtal.
Ah.
Omaro am na tawat ju nekk ci yaramam, na dem faji ko. Omaro mook Sidi sama yoon nekkut ci ñoom, néewuma Sidee ko liggéey, waaye Omaro toog na ak yow mii ak kenn koo xam ne bëgguma tudd turam, ab waykatub Seex Béthio la bu mag.
Wallaay azim.
Keroog ma nga ca jataay ba.
Mi ngi ñuy seetaan, mi ngi ñuy seetaan, mi ngi woon ci jataay bi, mi ngi woon ci jataay bi nga ma koy wax, man ak waykat boobu, bëgguma tudd turam. Mais bu seetaanee émission bi dina xam ne moom laay waxal, waykat bu siiw. Jour boobu dañoo waxtaan, waykat bi sax def na ma Omaro de, mu ne ma Omaro de pourtant Borom xol bu rafet la.
Kaala sax daa metti.
Jour boobu waykat bi loolu la ma wax, mu ne ma Omaro nag xaj na xolam a koy sauvé. Jour bi ma sëñ Mara naan ma mais est-ce que xam nga Omaro? Bu fekkee xam nga Omaro de, bëggoon naa nga wax ko ne fi mu nekk nii ñi ngi ci yaramam, dañ ko liggéey.
Waaw. Dëgg la, Omaro.
Yaa ma ko wax.
Omaro yaram bi daa am tawat ju ci nekk.
La ilaha illallah.
Omaro dañ koo liggéeyal, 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 liggéey ba ëf biir bi, biir bi daa am ngelaw.
Ak di buzz.
Omaro dañ doon jéem a rëq ndiggam ci côté bayre, dafa rëcc, waaye fiir nañ ko sax ci wàllum oto accident.
Ndeysaan.
Billaahi lasi dafa rëcc. Ba ma koy wax kii ak bi coow li amee bis bi delseegul.
Wallaahi azim.
Barke jëmmi alxuraan. Kii laa ko waxandoo ak waykatub Seex Béthio bu siiw sama kër. Ma ne leen na jóg ci boppam, bu amul kay yàlla naa suul sama ndey.
Wallaay fekke naa ko.
Billaahi wal kitaabi, na ma gisee woon loolu ni laa gisee Wally Seck mii mbir ci moom. Moom it
La ilaha illallah.
Wally na jóg simmeeku, wut ay bali fëgg jaay yóbbu ko ci daara yi.
Faramaare. Waaw. Yaa ngi soppiku de.
Gis nga bu ko defut di nga dégg coow lu rëy lu këpp ci kawam, te bu boobaa du ci génne noonu. Waaw, na génne ay yére fëgg jaay yóbbu ko ci daara yi. Ay bali yére lay doon, ay fëgg jaay mu yóbbu ko.
Ah, ci daara yi.
Ci daara yi mu saraxe ko yére. Waali gisaat naa ci moom beneen mbir, muy dugal ci oto bi, oto bi du duy gasoil, du duy ndox, oto bi ci courant lañ koy branché, courant. Mu dugal ko ci réew mi, te oto boobu dafa ànd ak tooke. Te billaay wallaay taalaahi bu génnewul yére yi, xawma ko ci aadama ak awa, bëggumay lu dal ci kawam, ndax jàmm rek laa ko yéene. Chaque jour may leen di may fëgg sama dënn naan leen faramaareen laa.
Yaay ji de gërëm na ko.
Damay tooñ rek, bañ ku ma bañ ko ko laal. Mais nag lii lu sérieux la.
Bu nga am yërmande ci moom.
Waaw.
Lu sérieux.
Damaa xam li topp ci ginnaawam.
Na génn ay yére.
Damay gis sama bopp ci moom ci ak tab, te maa ko gën a tabe.
Ah.
Bokkuñ sax ni ñuy joxee.
La ilaha illa.
Tolluma fii. Beneen bi damaa xam ne bu gàllankooroo lu bëri gàllankoor, bu mu déglu nag nay tëdd yi nelaw lekk ba suur, mais yére yi na génn.
Naa dëgg.
Na jëm ci daara yi, bum rendi, bum suullu, bum gaslu, waaye na génne yére yi. Maa ngi ciy insister de.
Lu tax yow bëggoo ku ñuy néewal doole, suñu maanaam?
Man sotkat laa. Waali bu génnewul yére yi damay bañ ñu.
Dafa am ñu nekk ci kawam actuellement di ko xeex.
Damaa gis sax, nga baal ma, rëq ndigg gu mag ci biir këram, coow lu mag ci biir kër gi. Yére yi daal ñoo ci man dara ci tënk. Man regg naa, soxlawuma ko, soxlawuma keneen ku dul moom. Mais nag damay gis man dag may fay ma seetal la kay, seetal naa ko ci gratuite saasam la.
Ndeysaan.
Sidi baa xam nga ne mbiram yàquwul.
Sidi Diop.
Mais na def très attention.
Ah.
Waaw, na def très attention. Omaro mi bis bu ko bawee àddunaam dina tukki. Na ànd ak moom, na dem jëli Omaro.
Borom sacré yàlla bi.
Na dem jëli Omaro nga ne borom sàkkare yàlla.
Omaro da nga wax ne dañ ko liggéey fi mu nekk.
Dañ koo liggéey, na dem na day faju.
Mi ngi wax rek de moom.
Da na faju, nañ ko téye ba pare mu dem ànd Omaro bu mu ànd ku dul Sidi. Sidi goreel.
Ànd fi ak dëgër.
Goreel liñ naan la da ngay war ak yooyu, weddi ko nga ñëw ànd ak ñi la yàlla booleel. Sëfoor sépp ay nangam lañ, waaye da ngay jël nangam bi la miin moo gën de. Bu ko defut balaa ren di déwé na, ah, ay mbiram mën naa wàññeeku lool. Ndax Omaro njiit laayam la.
Mariage Nabou Dash Mariage Nabou Dash démb la woon, Serigne Mara, je pense que am na ci ay révélation yoo ci defoon ba wax comme ni nga ko waxee léegi, parce que léegi ci sa biir seet da ngay tudd sax ay tur, waaye di tudd ay bésu mariage. Da ngay seetal xale bu jigéen ne ko date sangam ngay marié, ba ci mariage u Nabou Dash bi. Révélation yi ñu mën a indi ci borom këram bu bees bi, lan nga ñu mën a waxaat ci sëy bi itam, lan nga gis?
Nabou Dash coow da koy topp ci at mi yëpp. Waaw, dana bëri coow de. Damaa gis ay coow ci moom, ay coow. Te mariage bi nii na moytu bu baax balaa ay audioom wala ay daraam di génn, na moytu.
Borom këram bi mu doon sëyal.
Na moytu.
Buntu kër ga fa la defee mariage am. Xam nga Nabou Dash kër yaayam ak ki mu Ak ki mu tàggool ñoo taxaloo.
Yooyu duma ko xam sax.
Fa la defee mariage bi. Donc Donc loolu itam coow yooyu.
Loolu xoromu na de.
Loolu sax moom mariage bi moom mën na koo defee ci biir kër gi mu tase, loolu du dara.
Mara garaawlu dara.
Man garaawul, man amul problème, waaye na sécuriser boppam balaa ay yëfam di génn.
Sécuriser boppam.
Ndeysaan.
Am na géwal bu ma gis mu dar ko, na ko téye, njiit laayam la. Maa la ko wax de, ab lawbe, waaw.
Njiglaayam.
Njiit na ko Nabou Dash téye. Kooku fii ak mi ngi ànd ak Nabu, Nabu ay mbiram mën naa yokk, waaye nag Nabu day bëri coow.
Géwél la wala law?
Waa lawbe, saaru lawbe géwal yooyu la. Xam nga géwal ak lawbe dañoo jaxasoo.
Góor wala jigéen kooku?
Jigéen la.
Na ko téye.
Ku bëri wërsëg la kooku, kum topp doo ñàkk. Ay jigéen jooju.
Ah.
Ay jigéen jooju mu waaw, na ko yàlla defal jàmm. Léegi man awma jot.
Walaay dëgg la.
Te li may xaar bari na, li ma war bari na, li ma wër bari na, te mënuma ci dara ci liggéey. Yor naa ay seet yu ma war a seeti kër ga, yor ñu ma war a ñaanal seeni liggéey, war a dem Europe. Xaaral ma tijji baat bi.